Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokki internetu Setsima TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ne na ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Jekk si leen ak jàmm ci actualité làmb fii ci Setsima TV. Mbokki internet yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo bu baax a baax, actualité làmb dañ koy ñëw ak li nga xamante ni moom moo di carrière kii nga xamante ni bii moo di Boy Niang numéro 2, di doomu Dégol bi. Mbokki internet yi, bu ñu ñëwee ci Boy Niang, nekk na mbër boo xamante ni bii carrière am daf koo liggéey tey ba yegg si fii ci ay entraînement, ci ay combat, ci ay mbapat ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Waaye nag gis nañ ne doomi mbër la boo xamante ni bii nee na moom mi nga xamante ni moo di Boy Niang, nee na dafa yeewu, waaye nag fekkul kaye ci kër gi, fekku ci ay bant, fekku ci ay weñ pour def menuisier. Waaye tamit nag daf ci fekk li nga xamante ni moom moo di lam, daf cee fekk li nga xam ne moom moo di ngemb. Ginnaaw nag moom mi nga xamante ni bi moom mooy doomu Dégol ba mu fa fekkee ngemb baayam, moo xam ne dafa war a bëre, moo tax mu jël initiative daal di bëre. Mbokki internet yi, bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni bi moom moo di combat yi, dañ leen di rek décortiquer dernier combat. Waaye nag ci biir loolu dañ leen di indil premier combat, deuxième combat, troisième ba dernier combat. Ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang 2008 2009 bëri na ak ki nga xamante ni bi moom moo di Mamadou Diouf. Waaye tamit nag ci biir loolu moom Boy Niang bëri na ak ki nga xamante ni moom moo di Batista, daal di ci am victoire. Moom Boy Niang bëri na ki nga xamante ni moom moo di Akon, ñu gën ko xam ci Balla Gaye, maanaam du Balla Gaye boobu mais beneen Balla Gaye la woon, moom itam daal di ci am victoire. Moom mi nga xamante ni bi moom moo di Boy Niang bëri na ak ki nga xamante ni moo di Mbës, am ca victoire, Brise de Mer am ca victoire, bëri Pape Sène am ca victoire. Waaye moom mi nga xamante ne nag moom moo di Boy Niang nag, ama neex moom moo ko njëkk daan. Waaye nag ci biir loolu ba tey, mbokki internet yi, Boy Niang bëri na ak ki nga xamante ne bii moom moo di Dolf, combat bu metti ba daal di cay am victoire. Mu wane ne doomu mbër bi ma ngay bëgg ñëw, ndax doomi mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg des na lay mës a ñam. Ba tey mbokki internet yi, moom Boy Niang bi mu jógee ci nga xamante ne moom moo di Dolf am fa victoire, moom bëri na ak ki nga xamante ne bi moom moo di Saka Dior numéro 2, combat bu metti ba nga xamante ne bi tey dafa mel ni combat boobu bokk na ci combat yi nga xamante ne moo gënoon a fees ci année bi. Mbokki internet yi, Double Less numéro 2 tamit bëri na ak ki nga xamante ni moom moo di Boy Niang. Mu mel ni Boy Niang ni mu bëreel ci Géejawaay dafa bëri loolu ñu ngi ko doon wax. Waaye tamit nag ci biir loolu ba mu jógee ci Géejawaay ba ci la duggee ci ki nga xamante ni bi fi nga xamante ni bi moom moo di Parcelles Assainies, daal di fay bëre ak Zos. Ba mu fa duggee nag ca la amee défaite moom ak Zos. Waaye nag ci biir loolu ba tey moom mi nga xamante ni moom moo di Boy Niang dugg biir Caaroy, fekk fa Baye Mandione. Moom nag bi mu bëree ak Baye Mandione daal di koy daan, ci la amee victoire, daal di jógewaat Caaroy dem fële nga xamante ne bi moom moo di Parcelles Assainies, fekk fa Garga Mbossé, bëreeg moom daal di koy daan. Waaye loolu nag ci biir loolu nag moom mi nga xamante ni moom moo di Boy Niang si la jógee waat Parcelles dugg fi nga xamante ne bi moom moo di Géejawaay, daal di fay amaat ndam, ndax daan na ki nga xamante ne bi moom moo di Guy gi, desandiwaat foofu nga xamante ni moom moo di ci Géejawaay, daal di fay daan ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès. Ba mu desandee ci Géejawaay nag, Lac de Guiers foofu dafa am défaite. Waaye tamit nag moom mi nga xamante ni moom moo di Boy Niang, ki nga xamante ne bi moom moo di Tapha Tine tamit dafa am li nga xamante ni moom moo di défaite. Mbokki internet yi, ba tey di leen rappeler na leen dernier combat wu Boy Niang moom moo doxoon ci diggante ak Balla Gaye numéro 2. Comme dañoo tàmm di décortiquer dernier combat yi saa su nekk, moom Boy Niang ba mu sëggee di bëree ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye numéro 2, ba arbitre bi sifflé, def na ñaari pas en arrière. Mbokki internet yi, làmb ji dew tuuti ñu songoo, Balla Gaye dóor ki nga xam ne moom moo di Boy Niang dóor. Waaye gis nañ ne coup yi ñoom ñëpp benn dalu si la ñu mujjee roofoo ñoom ñaar. Bi ñu roofoowee, mbokki internet di, si la Balla Gaye sëggee jël li nga xamante ni moom moo di tànk Boy Niang. Bi mu jëlee tànk bi nag mënu ci dara, mu bàyyi tànk bi. Bi muy bàyyi tànk bi nag ci la ko ki nga xamante ni bi moo di Boy Niang faqet. Bi mu ko faqetee, Balla Gaye ñëw rëpp, laataa muy jóg muy siggi ci la ko Boy Niang këf, daal di koy plaqué, mu daal di daanu. Mbokki internet yi, loolu moo doon carrière Boy Niang. Di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah dinañ leen ñëwal ci yeneen carrière yi nga xamante ne bi tey moom mooy carrière mbër yi. Di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.